Alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social, maa ngi leen di nuyu ci bis bu màgg bii tey, di bisub tabaski, di bis bu màgg ci képp koo xamante ni yaa ngi wuyoo ci ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di wax ni déwénati leen, déwénati leen, di leen balu àq ci képp koo xamante ni mu ngi may topp mbaa mu yëkkati ñaqam di ko teg ci sama loxo, ndax àq dafa sew. Ma di leen baalu àq ci lépp loo xamante ni def naa leen ko, ci lu ma yëg mbaa lu ma yëgul, ci lu ma tey ak lu ma teyul. Maa ngi leen di jéggulu, àq dafa sew. Maa ngi leen di jéggulu, di jéggulu Yàlla sama borom subhaanahu wa taala. Te it di leen jéggal képp koo xamante ni def nga ma lu yëg mbaa lu yëgul, loo tey mbaa loo teyul. Man Pape Niang Social jéggal naa ñëpp, baal naa leen àq. Yàlla nañu Yàlla suñu borom boole jéggal, ñu fekke ko ay at yu baree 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 bari. Liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy def, ñu wéyale ko di ko def ba keroog ñuy sàngoo suuf, sunu dund gi yëpp nekk dund gu Yàlla gërëm. Ñi nga xamante ni ñooy bonne volonté yi àndandoo ak ñun tamit, ñoom it seen dund gi doon dund gu Yàlla gërëm. Waaye maa ngi sant ak a gërëm képp koo xamante ni liggéey bi may def neex na ko, ba tax sax mu yëkkati ñaqam ni ma Sëriñ Pape, lii dama la ko jox te Yàlla rekk tax. Mu bari ci lool ñoo xamante ni bëgg giñ ma bëgg ba ma jaral leen lu ne. Wax dëgg Yàlla, fu ko waay nat weesu na ko. Di wax ni koo bëgg bëgg na la. Ñi nga xamante ni dañ maa bëgg sax te mësuñu maa teg bët lu dul ci réseaux sociaux yi, maa leen gën a bëgg. Wax dëgg Yàlla, suma yaay yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, di leen yëgal ni maa ngi tane bu baax a baax. Jàppandu gi ma jàppandu ci garab gi nag ngeen comprendre, moo may may doole ndax mënumaa taxaw lu yàgg. Waaye maa ngi ñaan Yàlla te ngeen yokk maa ñaanal tawat bi nga xamante ni moo dal ci sama kaw di nattub Yàlla. Yàlla na gaaw gaaw jeex, ma delluwaat ci terrain bi. Wax dëgg Yàlla, namm naa liggéey bi lool, donte ni maa ngi ci ba léegi. Fii laay toog di ko defee comme ni ma ko daan defee bu ma nekkee ci terrain bi. Fu waay mës a tawat, may déplacé wu dem jëli la. Waaye fi mu toll nii moom, Yàlla moo ma dëj ci fauteuil roulant ngir 3 mois yoo xamante ni dama war a toog, waruma dem fenn lu dul koo xamante ni am na tawat, ma yónnee ko paas mu ñëw fii ci Mbuur ngir ma daal di koy taxawu. Woo bonne volonté yi ñu jàppale ko te Yàlla rek tax. Weetuma ci benn yoon. Sama rakki bopp ji nga xamante ni mooy Baye Sëwru mi ngi ci terrain bi, ñoom Baye Ahmed Sougou, ñoom Baye Mbay Mbu Mbay Kanji, ñoom Baye Pap Mbay, ñoom Yaadama Seen, fu ñu nekk sama xel dal. Sant naa leen, gërëm naa leen, gërëm naa suma njaboot gi. Yàlla mi ñu boole ñu fekke ay at yu baree bari, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekke ay at yu baree bari. Yàlla na Yàlla tënk seytaane ba du mën ci ñun dara. Yàlla na Yàlla saxal ñu ci jaamu Yàlla gi mu gërëm. Lu nu am Yàlla nanu am Yàlla, waaye lu nu ñàkk Yàlla nanu des ak Yàlla. Ku am Yàlla ñàkkoo dara, ku ñàkk Yàlla loo am lu mu bari bari amoo dara, ndax àdduna rek lay des. Jërë ngeen jëf.